Ayca, salaamaaleykum ami internet jël bi, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen bu baax a baax a baax, nuyu kilifa diine, nuyu kilifa aada. Nee naa dem ba ci nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen nuyu bu baax a baax, di leen wax yàlla na leen fa Yàlla génnee. Di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci hôpitaux yi, di wax yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye nee naa di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo génn àdduna, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xaar leen àjjana. Tey ñu ngi fii Kër Mbay Fall. Kër Mbay Fall nag, boo fi ñëwee, ay champion yu bari ñu ngi fi, ku ci mel ni Laye Bruce Lee, ñoom Ibo Boy Niang bu assurance, champion yi daal, ndax boo limee da ngay juum te doo matal. Waaye tey dañ fay fekk si benn champion, xale la waaye muy bëgg a commencé marqué empreinte am ci làmb, muy Sangomar. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission. Waaye nee naa leen yéen a ngi fi nga xamante ne mooy jël bi, dem leen ngeen abonné, ngeen bës seen cloche de notification. Sangomar, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum. Yaa Matu, maa lay ziar lu bëree bëri, di la jox sa wàccuwaay. Xam nga yow mi dagg sa yite yëpp ñëw seeti Sangomar, xale bu ndaw bi, mooy loolu. Di nuyu kulluhum waa Kër Mbaye Fall. Waaw, su ma limee tamit mën naa juum. Di nuyu, xam nga, sama gars yi nii, mooy loolu, ñëw nañ, xam nga, parce que ak affaire yi gaaw, mooy loolu bilaay. Di nuyu sama yaay booy, xam nga, Awa Sarr, sama yaay yaa jaaju, ñoom Fabou ba sama papa. Su ma limee mun naa juum, ñoom Adama, gaa yëpp, ñoom Fat Seeni, ñoom Bas Seeko sama xarit, di nuyu jabaram soxna. Waaw, di nuyu waa Ñoojoor encore, di nuyu waa Ñoojoor bu baax baax baax, ndax te sa tey foofu laa dëkk. Kon tey lii bu ñëwee rek dama leen war a sant, di leen nuyu, di leen gërëm ñoom ñëpp, ak waa Dionewar, waa Faliya Mbundé, Basul Bazar, 22 îles yëpp daal maa leen di nuyu, mooy loolu. Seen doom jaa ngi nii, waaw. O ndokoor nuun, o ɓi nuun.
Dañuy won ni daal doomu séeréer nga.
Doomu séeréer laa keñ bu mag. O ndokoor nuun, o ɓi nuun, o ndaan nuun, anda o ndeɓ nuun. Ten na sakku wa ñaan no combat feke te jofa le 30 octobre, inchallah, nu ci'in ndam, nu ci'in naan bo te jeg ndam, inchallah. Fall weke mbare ngara njaɓ ke i njena de pour xar muk jeke muk aja nice.
Ay ci ginnaaw bi mu nuyoo mbokk séeréeram yi, day won ni daal làmb séeréer la ko moom moo tax, waaye tukulóor yi nee nañ leen moomu leen làmb ji. Sangomar, lan moo la dugal, su ma doon laaj, lan moo la dugal ci làmb?
Lamb lu ma si dugal, maanaam ko bëri na, bëri na, ndax tey dèjà ñu dañoo doon ay xale bëgg làmb ji, xam nga, di si daj ay coono yu bëri nag. Waaw, di si daj ay coono yu bëri. Léeg-léeg sax da ngay jóge entraînement gaan, boo ñëwee mooy loolu, day ko sa reer.
Sangomar, yan coono nga dajagum ci làmb yow tamit?
Laa ilaaha, yaa matu loo foog ay zaal, ay zaal nii daa dal si ñeexu ñebe, dalu si de, ñeexu kaale bu sab sab nga si dal.
Ko teel nga attaqué Zal de.
Kan Zal? Moo Zal pare naa si moom bu yàgg. Ndaanaan la ko seekal de. Te bu bés ba incha Allah lum rabal naa ma aati naa.
Yow moo tax nga ne ko Zal te muy caatu Njaasaan?
Zal dama kaa xam bu baax. Zal dama laa xam, dama laa xam de, bilaay dama laa xam. Te incha Allah bu bés ba lu rabal naa ma aati naa jàll ba fi dunya asanatan, du ma la sax fen. Laa ilaa nekkuma sax si yii. Zal bu bés ba incha Allah dina xam kan mooy Sangomar. Bilaay bu bés ba dina xam kan mooy Sangomar. Man six loxo laay doxantoo, trois bopp. Su ma ko xoolee mu daw, su ma ko jàppee du rëcc. Zal ka jega jeg problème.
Man de waa Kër Mbaye Fall fi mu ne nii moom daf ma accéléré sax, fi mu ne nii man xamatuma sax lu may posé. Waa tamit Sangomar mi tamit daa tamit lan la ah.
Nice, noonu la demee.
Waaye yow Zal fi mu ne nii naroo kaa may dara de.
Non, non.
Comme moom da nga koo seeti muy leem-leemal. Yow fi mu ne nii da nga koo tàngal de.
Non, Zal bu naree affaire yi bu naree yomb si moom day neex de. Amaana mag la, kilifa la, naa ko jox. Waaw, lu kan Zal Zal lënd.
ko def mag,
Zal paala nga naan Zal lënd la. Moo dafa yàgg, ku yàgg ngi noonu. Mais bu bés ba incha Allah naa ko jox cër bu mu yelloo. Waaw, lépp lu mu xam ne yellool na ko rek, incha Allah naa ko ko jox. Mais bu ñu tëjee barrière yi, loolu day dañ de.
Mais moom nee na fi mu nekk nii seen waa dëkk, waa Ndiassane, daf leen amel bor boo xamante ne te bor bi ci yow la koy fayee ko. Parce que nee na yow fi mu ne moom du la may dara.
Non, fu mu dugg baaxul, dafa jum. Non, fu mu dugg baaxul. Léegi ñoom maanaam bor bu mu koy bor bu mu yoral waa village am si man la ko bëgg a génnee quoi. Dafa jum, dafa jum, dafa jum. Man fan laa dëgg? Ñoojoor laa dëgg, jàpp Dionewar ba 22 ili. Ñooñu nag, ñooñu damay laaj ndax ñooñu. Zal da ngaa juum, da ngaa juum. Sa bor boobu fi nga war a fayee du fii de. Ñeexu kaane ngay laalanteel.
Ñoo ban kaani?
Lan moo kaana bu mu doon rek, man daal na saf sàpp.
Bu zone bi wala bu verte bi?
Non, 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 bu verte bi. Sadam wuyul loolu. Bilaa wallaahi wa taala, yaa matu, yaa matu, affaire yi, affaire du yombee fii de.
Non, dama xam ne man mi sax, man fi mu nekk nii, man mi sax ma yoma dara de. Kon yow Zal moom.
Yaa matu, affaire bi asamaan bi day taw sax, day taw. Sama gars yi dañ may forcer ne ma xuusal si biir taw bi nga dem entraînement. Wuy loolu. Kon man naa yombal sama yëf. Pour lan? Daal fa mu dëkk Grand Dakar la, ñooñ noonu lañ xam. Noonu lañ xam, amuñu din. Ñooñu amuñu din, ay pari foot la ñuy joué. Tous man maa ko wax, man Sangomar. Waaw, ku si gis boppam tamit nice te su ma jógee si daal am na fu ma jëm. Waaw, si waa Grand Dakar yi. Barki Yàlla. Man vision laa am ak sama gëm-gëm, moom laa doxee incha Allah. Waaw, man mënuma di jógee entraînement di ñëw di daj ay coono yu métti. Reer léeg-léeg dama koy kose, ndekki wu léeg-léeg dama koy kose, añ léeg-léeg dama koy kose, ah, daj coono yooyu noonu di ñëw di yombal sama bés. Du fii de Zal, du fii. Tous. Tous Zal, du fii. Moo.
Mais moom nee na fi mu nekk nii moom gis na ni yow.
Waaw.
Joxoo ko cër, respecté woo ko. Nee na nga yaru nag mu daan la daan bu yaru.
Non, non, non.
Nee na nga réew mu daan la daan bu réew.
Ah, zone Zal pare nga de. Zal yow da nga pare, da nga engagé. Ah non, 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 bu tiit. Bu tiit doomu ndey.
Mais yow seetaan nga vidéo bi?
Seetaan naa ko.
Waaw, yow seetaan.
Mais day loxo loxoli foofu. Ñemewul image. Ku ñemewul image ñemewul géew. Zal naa la daan ba toog sa bopp bi. Incha Allah. Na la daan ba toog sa kaw bopp bi. Zal maa wax loolu man Sangomar. Caatu Njaasaan. Léegi xam nga jàll si Caatu Njaasaan yi jéem a bàyyagum Zal bi ndax xam naa dina tiit quoi. Bilaa walaa wa taala. Yaamatu, Yaamatu, Kër Mbaye Fall ak am na lépp. Kër Mbaye Fall am na lépp. Waaw, gaa yaa ngi fi, nañ leen jàppale. Nañ jàppale gaa yi, xam nga ñu génn. Bilaa walaa wa taala. Mbëru Kër Mbaye Fall yi sonn nañ trop, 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 trop.
Balaa ñoo ñëw ci jàppale bi, ñu gis Kër Mbaye Fall bëri na ay écurie. Tey pour nga xamante ne téléspectateurs yi seetaan ba jël bi, ñu xam Sangomar ban écurie la ne, kan mooy seen tête de file, ndax règlement écurie bi xam nga ko. Parce que nee nañ ma temps yi da ngay daw entraînement. Wax nañ ma ko nag. Te am na ñu ma ko wax fii ci ginnaaw ñii.
Du am. Écurie bi man maa fay caat. Maanaam man maa fay caat.
Ban écurie nga ne?
Man maa ngi écurie jàmm ji Kër Mbaye Fall. Loolu lu koy fay?
Tête de file bi.
Amul frein, mooy suñu tête de file.
Oh.
Amul arrêt te amul arrière. Avance rek lañ xam ñun. Suñu tête de file ñëw doon ko. Kon ñun waaw tey déjà ñun amuñu, maanaam amuñu tànk ginnaaw. Waaw, ñi ñu wax xam nga Nourou Sangomar mooy loolu, ñëwal entraînement nag. Waaw, dañuy xaar de. Waaw, dañuy xaar. Ñooñu xamuñu lu ñuy wax. Billaahi, ñooñu xamuñu lu ñuy wax. Sangomar day dugg si biir faay affaire ma day taw mu xuus dugg, xam nga, dem wuti ko. Kon képp ku naan Sangomar ñemewul entraînement rek dafa xamul, bala dafa bëgg a leerlu quoi. Dëgg, ñun dañoo ñeme entraînement. Jàllal si leelal ma dooraal la fa.
Mais arène nationale, ñu jëm arène nationale. Ñu xool nag waa Kër Mbaye Fall dëgg dañuy mobiliser. Da ngeen di mobiliser ndax bu ngeen jógee waa Kër Mbaye Fall yëpp da ngeen jóg ndax da ngeen nekk ay xale yoo xam da ngeen engagé. Fan nga toll ci wàllu mobilisation?
Matu, loolu laa la bëggoon ñaan sax. Affaire boobu laa la bëggoon ñaan. Maanaam yow bu ma mënoon jël sama suuru génn di nga xam.
Non, dinaa ko jël si.
Matu, barki sëñ Saliou Mbacke laa la waatal de. Mobilisation bii ni ma nar xaw ma ko. Billaahi, amana sama premier combat la, xam nga nit ki tamit waaw, maanaam li ngay leb rek lan lay fay. Di ko conseillé képp ku doon mbër ak képp koo xamante ne doonul mbër. Nit ki boo doonee, xam nga, boo doonee jeune nekk si quartier bi bala nga nekk si gox mi, war na la yar fulla ak fayda. Incha Allah lépp loo bëgg rek, waaw, incha Allah Yàlla dala koy defalal te après dala koy yombalal ndax lan yëg nga doomu aadama. Waaw, maa ngi koy conseillé ñëpp. Mais bu bés baa matu ñëwal Kër Mbaye Fall, maa la ko ñaan, man maa la ko ñaan si jëm sëñ Saliou Mbacke nga ñëw jël si Sangomar nga xool. Matu, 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 bu boobaa di nga téye sa gémmiñ de, di nga dar sa gémmiñ de. Billaay di nga dar sa gémmiñ. Billaay wallaahu taala.
Mais Caatu Njaasaan nee na moom bañ ko nee rakku i boobu Kër Mbaye Fall ngay daje rek, nee na moom dafa kontaan. Parce que nee na xam na ni ki muy dajeel bu daanee rek moom day yow bu la daanee rek da ngay bokk ci parcours am, dañ naan danaan tànn naa rakku i booba.
Esa damay ree. Léegi daan naa rakku Ibo bi moo tax mu jël moo quoi. Non, Njaasaan Ndiassane, da nga tardé.
Parce que nee na moo la jiitu ci.
Man gëm naa ne yaa ma jiitu si làmb, mais lu ma def si làmb doo ko def. Ndax mu tama ne lu ma def si làmb Ndiassane du ko def. Yaa matu ma damay compétir. Su ma demee village, man damay compétir, damay dugg si dëkk àll yi, ñoo joor Dionewar, Falia, Mbunde, Baasul, Basaar. Xam nga ku lim dëkk yooyu rek, xam nga dëkk yooyu, xam nga cosaanu mbapat lañ xam. Matu damay entraînement di dugg si biir gars yi, dem di compétir yi. Du yombee fii de. Matu ñun suñu catégorie raw gàddu la. Raw gàddu, man raw gàddu laay maanaam laay bindu quoi. Mais si biir raw gàddu bi day am ay 50 nangam litre. Billaa wallaahi wa taala, pour nga finaalu kese, pour nga finaalu foog nga daan huit personnes wala sept personnes nga soog a dem final wala demi final. Kon kenn nit kii man mënu maa xam mënu maa jaaxal kii, du ma yàqal sama yoon.
Doo nooy neexam.
Non, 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 non.
Nooy neexam.
Non, non, kii du ma yàqal.
Nooy neexam nga.
Barki Yàlla, kii du ma yàqal sama yoon. Ma du bés ba at bu ne pép ba sama maar raaj aj gardam, loolu dina yéeme de. Reela matu, loolu day yéeme, barki Yàlla, loolu day yéeme yaa matu. Billaa wallaahi wa taala.
Arène nationale, ñeme nga suuf arène nationale ba samp jaaga, samp say tànk, samp jaaga. Daal ne di nga xeex ak Caatu Njaasaan, ñeme nga loolu yow?
Caatu Njaasaan, nee naa dama koy suulal samay tànk. Ajal ko garde, déglu ko nag ba xam lan la, xam nga fan la jëmee. Incha Allah dina xam bu baax kan mooy Sangomar. Man aw man nekk mu fii maanaam ay am ay xel ñaar nii de. Non, du ma ko def. Yaa matu ku mbapatul mooy am xel ñaar ci làmb.
Kon pare nga.
Ku mbapatul mooy am xel ñaar ci làmb, wala mooy dugg ci làmb, xam nga fitam di maas. Ku mbapatul, ñun dañoo mbapat. Tamit am na lu na la xaw arène nationale.
Mooy lan?
Ndax maa ngi dégg ne xam nga kii mbayang.
Waaw.
Mbayang lu moo war nara woy làmb ji. Yaa matu bu bés baa di nga xam kan mooy Sango. Dégg nga de, kii mooy Sango. Kii mooy Sango Maar.
Non, Ibra Diouf nag fi mu nekk nii dafa indi problème boo xamante ne ci diggante Sangomar ak Caatu Njaasaan.
Non, man la.
Non, loolu doy na waar, doy na waar. Xoolal ma ndax fii mi ngi tàkk ba tey, ndax bu defee 12 minutes day arrêté. Après lii naa ko tag, mi ngi mi tàkk ba tey, surveiller ma ko, dégg nga. Ne lan nga nar a indi mbayang lum ñëw ba séeréer si jug? Kon làmb jooju, parce que bu mbayang yuuxoo rek, non.
Non, Sangomar day àll. Mbayang bu yuuxoo rek Sangomar àll. Après si ngay xam nag bu bés baa incha Allah bu yuuxoo, barki sëñ Saalum Mbacke, di nga xam Sangomar lu mu doon wax am na wala amul. Bu baax ma téye sama bëjunu kooba ba daw si digg géew gi ba sàmbalu ko. Ay waay Samba, loolu dina neex, dina yëngu, dina yàgg, dina neex. Làmb jo incha Allah waa Kër Mbaye Fall dañuy daan Poña assurance day daan jëlu bu rëy.
Foofu laa bëgg a ñëw sax, ndax ñaari kër Mbay Fall, ñaari mbëru kër Mbay Fall dañ ciy bëre. Yow ak Boy Niang assurance da ngeen ciy bëre. Waaw, nan ngeen nar a ñëwee?
Di nga gis mobilisation bu xam nga bu graaw boobu mosut a gis. Nga xam nga dèjà ñun tey am ñaari doomu Kër Mbaye Fall lañ. Xam nga yaroo fi, defee fi lépp. Yaa ngi gis tamit doon ay boy.
Waaw, ba pare xam nga soo tuddee
am ay vision, am bu ñuy séntu xam nga sañu bopp si làmb ji. Incha Allah boo ñaa bu ñoŋalee gauche, Sangomar ñoŋalee droite, loolu day neex. Duma la sax fen deena. Waaw, nice de es bi nii nice click. Man damaa wàccee sama bopp si lépp.
Caatu Njaasaan, sa dernier kàddu lan nga koy yóbbante? Ndax yóbbante na la ay kàddu te xam nga jottali naa la kàddu yi, lan nga koy yóbbante?
Lu leer sax. Non, Caatu Njaasaan dafa juum, ma loolu kese laa koy wax.
Waaye lan?
Aw ma leneen lu ma koy wax.
Jiitu la ci làmb.
Dafa juum. Mais tamit bu ma jiitoo si làmb, xam nga dajeeg booy boo xamante ne moo loolu. Yaamatu damaa déranger de. Man damaa déranger incha tam xam nga Caatu Njaasaan bu bés baa dina xam ne Sangomar xam nga dafa déranger. Bilaa wala dinaa ko buntu xatal, du ma ko may dara. Caatu Njaasaan naa ko buntu xatal ba mu xam ne buntu xatal naa ko.
Ñeme nga ko buntu?
Naa ko buntu xatal ba mu xam ne buntu xatal naa ko.
Ñemewoo loolu.
Déggoo ma xanaa bu bés baa naa sul sama tànk ak sama garde, di nga xam bu bés baa Sangomar day xeex si wala xeex si wul. Bilaa wala wa taala. Barki Yàlla.
Kon daa juum.
Ñun daal en tout cas daal xam nga leen la ñuy sabablu. Te ñoo ngi koy ñaan ama si jëm sëñ Naa Muhammad, sama sëriñ sëñ Saliou Mbacké, Yàlla suturaal ñu. Xam nga ba ma ñu ndam ñun waa Kër Mbaye Fall incha Allah. Loolu kese la ñuy sabablooti. Mais xam nga bu nekkee xam nga dund ak nit ki, dund ak nit ñi, xam nga lu baax rek.
Incha Allah ñun ñoo ngi si tànk boobu noonu. Te duñ ko mës a teggi bu jëmul kanam, duñ ko mës a teggi. Billaahi wallaahi wa taala. Dañuy sabablu daal, ñoo ngi entraînement, xam nga li ñu war lépp ñoo ngi koy def, mais sabablu bi daal ñoo ngi koy def bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla, xam nga, mu may ñu ndam ju seddu guy, incha Allah. Billaahi wallaahi wa taala.
Lan ngay wax keroogee këru mbay, mbëru Kër Mbay Fall yëpp?
Mbëru, non, ñun sañu làmb ji, incha Allah mbëru Kër Mbay Fall yëpp dañuy jóg. Supporteru képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo Kër Mbay Fall rek da ngay jóg. Man gone man Sangomar lañ doon xaar, boo bëggee dégg dëgg.
Di ngeen bokk ci ñu tijji saison.
Déggoo ma xanaa, gone Kër Mbay Fall Sangomar lañ doon xaar, te Sangomar léegi am na bés. Incha Allah day def ngéwél, damay bëree ngéwél, incha Allah.
Lan ngay wax sa supporter?
Waaw, sama supporter, xam nga, maa leen ñaan yéen ñëpp, bàyyi ma si kenn, muy mag muy xale. Incha Allah bëgg naa bu bés baa ngeen ñëw jàppale Sangomar, xam na mobiliser lu rafet, xam nga, sanse lu rafet, ñëw toogal ma arène nationale, ma yëngal si suuf, xam nga, yéen ngeen yëngal si kaw.
Def noir et blanc.
Kese tous.
Lan ngay wax Ibou Diouf, promoteur bi?
Non, Père Ibra, man dama koy sant di ko gërëm. Bilaay, dama koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm ju bëree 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 bëri, xam nga, di ko ñaanal tawféex, xam nga, ak sutura. Sutura mooy lépp. Maa ngi koy ñaanal Père Ibra, Père Ibra, yàlla na Yàlla may sutura, xam nga, tawféex ju bëree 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 bëri, xam nga, ñu toog ba ngay tëgg ay grand combat, incha Allah ñun tamit ñu siy raax. Waaw, ngay tëgg ay grand combat, Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla defal si jéemu Seydina Mohamed. Yow yaa ma tamit dama lay ñaanal de, yaa génnee Sango. Non, Sango yaa ko génnee. Waaw, yow yaa ma lancé, su ma la santul gërëm mu la rek du ma gor. Waaw, billaa wallaahi wa taala. Yow tamit dama lay ñaanal jàmm ju bëree bëree bëri ak tawféex. Waaw, affaire yi jëm kaw.
Amiin, amiin.
Xam nga, ba nga ñëw di jël en direct. Waaw, sama dëkkandoo yi, xam nga, di ma seetaan nice. Incha Allah Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def si jëm Seydina Mohamed. Yéen a bàyyi fi quoi. Waaw, yéen a bàyyi fi.
Léegi wooteel nag si ñi ngay woo ci combat bi.
Waaw, woote bi dama koy njëkkee, xam nga, sama waa village muy Ñoojoor. Waaw, waa Ñoojoor ñëpp maa leen di woo, képp ñëpp, képp kuy xamante ne mbëru mag la rek, maa ngi lay woo si combat bi, nga ñëw jàppale sa rakk. Mooy loolu, nga ñëw jàppale ma, ñëw leen jàppale Sangomar, ngaro nun sikta Sangomar, inchallah bata waawa jeg ndam. O ɓiy nuun, o ndokoor nuun, anda o ndaan nuun ten na wa ñaan na nuun, nu ngar njemamo ci ñaan, inchallah bo Roog Yàlla suturena in, i maafa Thiatou Ndiassane na jam, anda ngarit fa jam na Kër Mbaye Fall. Waaw, di nuyu waa Jameek, sama boy Jameek yi, ñooñu ñoo ngi village. Waaw, man Mbine Seydi laa dëkk, mais élément Jameek laa quoi. Yee, maa ngi sant waa Jameek kulluxum. Waaw, su ma limee mun naa juum. Képp koo xamante ne boy Jameek la rek, waaw, man Nourou, waaw, mooy loolu. Man Sangomar maa ngi lay nuyu. Billaahi wallaahi wa taala tous. Aja.
Pare nga?
Nice.
Sant nga ni ba pare.
Non, damay sant, waaw.
Ayca, amaan mbégte ak contentement baax a baax a baax. Waaw, mbëru Kër Mbay Fall yi, nee naa la ñoom ñëpp samay waay lañ, mbëri ndaw yi yëpp samay waay lañ, ndax boo xoolee da nga naan Matu amul xaajal seen kenn. Waaw, samay waay ngeen yéen ñëpp. Puissance rek di wax tamit le 12 bu leen ko fàtte, ngeen waaj ko bu baax a baax a baax. Sama drapeau bi le 12, drapeau bi Ouzin daf ma kaa tuddee, ma jël ko tuddeewaat ko mbëri ndaw yi yëpp. Waaw, di wax ngeen waaj ko bu baax a baax a baax. Di gërëm ñëpp, di gërëm waa Kër Mbay Fall, laay Bruce du ma ko fàtte. Ah waaw, amul frein, amul frein daal war naa koo xam de, def ak moom émission ba ne ko amul frein bi moom lan moo ko indi. Waaw, ñoom ñëpp. Waaw, gars yi.
Gars yi moom ñooy fi.
Waaw, ragal féete nag day xañ a wërsëg. Waa Kër Mbay Fall moom nee naa leen dama leen di feeñal ba ñëpp xam ni feeñal naa leen, ndax man awma lu dul mbaaw, te mbaaw ak Kër Mbay Fall benn la. Su ma yuuxoo waa Kër Mbay Fall ñoo ñoom. Di gërëm nag Ibra Diouf bu baax a baax a baax a baax, borom Mbewaan Production. Vraiment dangaa cartonné, nga ñëwaat te dangaa nar a cartonné, ndax xale yi nga boole sa journée bi, macha Allah. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal tam suñu ministre des sports bi nga xamante ni bu bees bi, làmb bu ko fàtte, parce que dañoo bokk ci sport. Dëgg la, Matar Ba jóge na fi, waaye def na fi loo xamante ne tamit kenn du ko fàtte. Mais yow Thiès nga dëkk, bul ba gëstu waa Thiès rek, bàyyi waa Dakar. Dakar fii la fief bi te dañ cee bokk. Làmb bu ko fàtte. Ay ca, kontaan ci ñëpp, gërëm ci ñëpp, di gërëm tam sama caméraman bi. Dama fay am caméraman bu bees bu dëkk Kër Mbaye Fall, Souley. Gërëm naa ko baax, siyaar ko baax. Ay ca Souley, bu baaxee ñu dem.